Asalaamaaleykum mbokki site bu mag bi di Le Patriote 7 TV officiel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara tamit bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ñaanal jàmm fu ñu toll. Incha Allah, comme niñ leen ko doon diggee rek, ñu ñëwaat ci seen programme waxtaanu koor, ànd kook Oustaz Ahmed Gueye bu Kalasaan. Incha Allah mooy ànd ak yéen mbokk yi. Nag gis ngeen tamit programme bi am na yeneen yu ci changé, ndax gis ngeen tafsir yi tamit, tafsiru alquran bi ak Oustaz Ali Mohamed Dieng, moom tamit incha Allahu chaque jour dina fi ñëw defal leen tafsir incha Allah bu soobee Yàlla suñu borom. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm. Kon nag ñu ànd ak teewlu rek Oustaz Ahmed Gueye incha Allahu ci tafsir alquran. Di leen ñaax rek ngeen continuer di abonné ci chaîne bi, waaye tamit di like, di partager ngir yokkuñu doole. Ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm ak kooru xewal ak kooru tawféex. Bisimilah, ñu déglu yaa Oustaz Ahmed Gueye bu Kalasaan mu dikkal ñu ci koor gi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل الدهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki groupe Kalasaan ci kanam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara comme nin ko baaxoo amale ci kàttanul suñu boroom. Ñu dellusiwaat fas yéene ko ànd ak yéen muy waxtaanu koor, nga xam ni weer wu màgg la, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, ñu xam ne ci lañu wàcce lépp alquran, maanaam jëlee ko ci lawxul mahfuz, wàccee ko fi ñuy wax baytul izza, nga xam ne moom la alquran naan: inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraxu kullu amrin hakim amran min indina. Léppi alquran ñu ngi ko wàccee ci guddig laylatul xadri, jëlee ko ci lawxul mahfuz, mu ñëw ci baytul izza, waaye muy jógee ci baytul izza di wàcce ci kemtulaay xew-xew yi ci diiru 23 at ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci maanaam mu jaar ci Sidina Jibril. Nga xam ne alquran jooju ci weer wi la wàccoon. Alquran moomu nag moonu war a digal ñu def, waaye moonu war a tere ñu bàyyi, waaye moom la ñu war a sukkandikoo, ndax mooy téere suñu borom, mooy waxi suñu borom. Nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: qiraatul qur'ani fi salaati afdalu min qiraatil qur'an fi xeyri salaat. Bi maanaa lépp jaamu Yàlla, façon yi ñuy jaamu Yàlla wala ci façon yi ñuy zikkare, alquran moo ci ëpp doole. Lu waay mën di zikkar pour Yàlla wu mu mën a doon, qiraatul quran moo ko ëpp doole. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàng alquran ci biir julli moo gën jàng alquran ci lu dul julli. Waaye jàng alquran ci lu dul julli moo gën nekk di def ay takbir ak ay tasbiix. Waaye di def ay tasbiix ak ay takbir, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi, ak façon yu mel noonu, yooyu di wax dëgg Yàlla moo gën sarax, sarax boo xam ne bu ñu nangu la. Waaye nee na sarax bu ñu nangu moo gën woor.
Woor gii nag mooy woor goo xam ne mooy wooru coobarewu, waaye woor weeru koor du yem ak boo xam ne du weeru koor. Te koor takk la ci safara, asiyaamu junnatun min an naar. Mu ni sallallahu alayhi wa sallam nettali na ci benn xadis boo xam ni nee na guddi giñ ko rañaanee, nee na yër na safara. Mu yëree safara, waaye gis na ñu gën a bare ci waa safara mooy ñi ñàkk, ñu xam dal dañoo ñàkk. Saxaaba yi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko aminal maali, ndax ñu ñàkk ña nga fa gis mooy ñu amul woon dara ci alal wala déet? Mu ni ko déedéet, nekkul ne way ñàkk yi may wax mooy ñu amul dara.
آه.
Bare na aji déglu, bare waana aji déglu, wala koo xam ne la muy xalaat buñ nee ko ñàkk rek mooy koo xam ni tey jii amul lu mu reere wala amul lu mu añee, jàpp nañu kooku mooy ko ñàkk.
فين؟ كانوا ما عارف.
Wala koo xam ni amul kër gu rafet, wala koo xam ni amul oto, wala wala wala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni déedéet, ku ñàkk ki may wax day, wala ñu ñàkk ñooñu ma gis safara day du ñooñu. Mu ni ko ñooñoo ñan? Mu ni ko mooy ñi nga xam ni nanguwuñu woon a jàng, jànguñu alquran, jàngale wuñ ko, dégluwuñu alquran, waaye dimbali wuñu ñooñ alquran, nanguwuñu woon ak jaxasoo borom xam-xam yi di leen laaj pour ñu wax leen, jéemuñu woon a xam nan ak naka lañuy jaamoo seen borom, waaye nañ doon jaamoo seen morom fexe woon nañ ba xam ko, ndax ni ngay def ba sa morom dimbali la xam nga ko, fi ngay jaar kenn du la ko waxal, ni ngay def ba sa àddina jag xam nga ko.
Nee na day raxas paaka. Isam nee na day raxas paaka bi. Kenn Isam. Isam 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 paakaam bi. Non, da nga ko doon may. Déedéet, onze nee na bi mu koy kii nee na day ko raxas. Non, da nga ko doon ràbb paaka.
Waaye ñooñu nee na góorgóorlu ñu ñoon ci jéem a xam nu ñu jaamoo Yàlla, góorgóorlu maanaam góorgóorlu wuñu woon tamit jéem a xam nu ñuy taxawee ci àq yi ñu war a jaamoo Yàlla.
Ay, dama ko doon may quoi. Ba paaka baa ngi fi da ko xool mu tax.
Mu ni bu fekkoon benn waaye ngi nii, yonent bi mooy nettali, mu ni su doon benn waaye ngi nii di jaamu Yàlla kem ni malaayika yi di jaamu Yàlla, nga xam ne ñoom seen jaamu Yàlla la yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun.
Paaka bi. Mi ngi nii. Non, bu xonq. Bu xonq. Boobu ngi daal bii la moo xeeñ. Moo Bii lay indi dégg nga moo doon may quoi. Ah, dama doon laajte moo paaka rek.
Ñoom seen jaamu Yàlla googu ñoom malaayika yi, nee na bu fekkoon benn waaye dafa jaamoo noonu suñu borom, waaye tegu ko woon ci xam-xam, moom daal li gaa yi naan inna kunna naxuudu ma'al xaa'idin moo ko dal.
Ismaïla bi. Dama ko ràbb bu baax quoi.
Moom daal dafa gisoon gaa yi di daw rek, mu daw ànd ak ñoom. Mu gis benn mbooloo muy daw rek, xamoo fu ñu jóg fu ñu jëm, nga daw ànd ak ñoom. Ñoom noonu la doon jaamu Yàlla, te loolu war lu jara bàyyi xel la. Moom daal suñu waxee àddina gaa yépp jóg, waaye daal bu ñu waxee diine ñu jàpp ne diine dafa am ñu ko moom, dafa am ñu ko war a xam. Jullit bu nekk am nga ci sa cër boo xam ni sa fardul ayni la, waroo ci réere dara, da nga ko war a xam.
Gaz bi sakkan na biiram de. Ma ne gaz bi sakkan na biiram de.
Yonent bi nee na waa ji wala benn waaye joo xam ne nii la doon jaamu Yàlla te teg ko ci benn xam-xam, maam dafay làmbatu dong, jéemul xam diineem, kooku ëllëg day bokk ci ñi perte.
Ah.
Ndax xadisul qudsi dafa ni faarifuuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuuni fa kayfa taabuduni. Te ëllëg nag lay amul, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam jotal nañu. Moo tax Yàlla waxoon ko ni ko fa innama alayka al balaag wa alayna al xisaab. Yow yonent bi li la war mooy nga wax gaa yi dégg, ñun Yàlla nag ëllëg ñooy réglé. Kon instant yi lay amul, alxuraan mi ngi ci ne fang, ko xamul nga dem jàngi, ko xamul nga dem laaji. Waaw, fa tabarakallah, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Léegi nag ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag am na ay toftale. Bi maanaa su fekkoon da nga ñëw ci jaamu Yàlla, nga ñëw ci julli, ngay julli di julli di julli ba sa maanaam xaw a sonn ci julli gi, ndax julli mooy afdalul ibaadaat. Naka noonu boo bëggee yéeg sa borom nga nekk ci julli gi di julli. Boo jullee ba mu yàgg, maanaam boo jullee ba yokkat, maanaam ci biir julli gi, léegi nga commencé jàng alquran nag, ndax jàng alquran ci biir julli boole ko sëgg sigg moo gën a metti nga toog frankalaayu ba nga toog ci toogaay ba dëppoog sa wér-gu-yaram di jàng alquran ci ay teggin moo gën a noppale. Boo nekkee ci loolu, nekk ca nekk ca Ba yëg ni yaa ngi xaw a yokkat, yaa ngi tàyyi, nga daal di nag teg téere bi, daal di tourner sa toogaay, jël sa kurus, maanaam di zikkar. Boo demee ba sonn ci zikkar bi, ci làmmiñ bi, ci kurus gi, nga commencé di zikkar ci xol bi nag. Boo ca paree nag, nga daal di bàyyi zikkar bi, daal di def lu ñuy wax muraqaba. Léegi yow sa diggante ak sa borom dara doxatu fi, ndax sa xol beeg, sa xel meeg, sa xalaat meeg, sa yitte yëpp léegi yaa ngi ko def ci suñu borom. Nga fexe taxoo loolu nag, ndax loolu boo ko xoolee tamit jëm fas zikkar la ci biir zikkar yi. Boo demee ba lott ci loolu, nga xam ni ak jax-jaxal ak xalaatu àdduna commencé ñu la dikkalaat, su boobaa nag nga daal di jéem a waxtaan ak sa bopp ci Yàlla: man may kan, kan moo ma bind, fan laa jóge, fan laa jëm, subaak léegi lan laa fi def ci lu baax. Xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu. Nga réglé sa bopp, ñaata yu baax laa fi def, ñaata yu bon laa fi def. Ñeena yooyu soo ci góorgóorloo, tënk ci sa bopp, tënk sa, nga xool sa biir, càmbar sa biir, xam ne man kat subaak léegi li ma fi def ci lu baax bari na lool, te def ku ma fi dara ci lu bon, nga xam ne tey moom gañe naa bis bi. Waaw, ndax axi fajtahid fil yawmi wal amsu faitun wa fi gaddina yaa zal wana la gëyóob. Góorgóorlu ci tey, ndax jëm ba passé nañ ko, ñu ngi ci tey, te suba xamuñu luy xew. Moo doon yàlla wax ne àdduna 3 fan la, waaye 3 fan yooyu nag nga fexe ba lu ci nekk nga def ca la nga ca war a def. Moo tax boo ngoy woon wala tudayyi saaati duhuri falan yahuuda ma faata min ayyaamiha tuwalu. Nee na bul def lu di sànq sa tey ji, ndax na nga xam ne bis boo romb, dootu dikkati de. Bu ko defee nga tënk sa loolu, di fuglu sa bakkan bi ak di sàmmonteeg moom, comme ni nga tënkee sa cër yi nga xam ne ñooy feeñ ci xeetu zikkar, xeetu sabbal yi, nga taxoo ko ci lamiñ wi. Bu ko defee nag ci noonu nga yéegee, di yéeg, di yéeg ba àgg ci zakirin laaha wa zakirat. Ko defee nag nga yegg, sa xol bi yegg ci maanaam arasu xol bi yegg ci alamul xaq, ñu alamul xaq, nga xam ne yow sa mbir yëpp léegi dëggu na, muy sa xol beeg, sa jëf yeeg, sa yëpp. Bu ko defee nag bu demee ba xol bi tusngalu ci leeru zikkar, léegi nag da ngay mujj nekk géej goo xam ni yaa ngi ci nasamaatul qurb, muy mbindeef yi nga xam ni dañoo dem ba jege seen borom. Bu ko defee nag nga xam ni nag commencé nga am jikko yi nga xam ne nag mooy jikko ku jëm ci suñu borom, am nga jikko suñu borom, comme ni yonent bi doon wax naan taxallaqu bi axlaaqillahi taala, na ngeen daal di jéem a jikkowoo suñu jikkoy borom. Loolu nag ca ngay amee listixaama yi nga xam ni moom la alquran naan wala wa an law istaqaamu ala tariqati la asxaynaahum ma an gadaqa. Coow li muy bëri bëri, bu ñëpp amoon listixaama kon doo fi gis benn jafe-jafe. Fa tabarakallahu astaqam, maanaam ahsanul xaaliqin, comme alquran lim naan fastaqim kama umirta. Waaw, nee na nga jub comme ni la ko sama borom digalee. Kon yal nañ ci Yàlla boole dimbali. Bu ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan julli ñaari rakk, ñaari rakk suba, ñaari rakk ngoon. Loolu moo amoon ci cosaanu julli. Booba mi ngi màkk. Moo tax nga déggoon sa si Xaaji Maalik doon naan wa kaana badi an ala xubbil xalaa'i ila an jaa fil gaari ruuxul qudusi lam yanami. Léegi nag bi nga xamee ne rañaan nañ ko nag, Yàlla daal di koy rañaane, mooy aaya ji naan subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa. Yàlla rañaane ko baytul xaraam, yóbbu ko maanaam masjidil aqsa, mu dem ba xaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi maa awxa.
Ci li ñu ko digal juróomi julli yooyu nag, ñun julli na ko ñu ngi ko farataal ci guddi Isra Mi'raj, ndax guddi googu moo gënoon ci waxtu yi te gënoon tedd ca maanaam jamono ya, te gënoon a tedd tamit ci diyaalo suñu boroom.
Coro gi kenn xamul.
Ginnaaw boo tuddee baatu seede yi, li gën ci li ngay diyaalo sa boroom maanaam mooy julli, ndax mooy afdalul ibadat te mooy munaajaatu Rabbul ibad, ci ngay diyaalo boroom jaam yi. Ginnaaw bi nga gëmee Yàlla, mooy li gën ci façon topp Yàlla yi, te moo gën a rafet ci melokaan yi ñuy topp Yàlla te gën koo jege.
Yow mii jënd ko kii moo gën set bi. Jënd set moo gën a sakkan.
Waaye xikma bi ci nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xikma bi nekk ci farataal gi ñu farataal julli, ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam rañaan nañ ko, ñëpp xam nañ ni shahada malakuutu samaawaati bi asriha, gis nga li am ci asamaanu benneel bi ak la fa xew, la fa nekk ci ay malaayik, maanaam di ko wax dana gudd tuuti, waaye asamaan bu nekk ak yonent ba nga fa fekk ak lam fa fekk ci ay malaayik ak ya ca xew yëpp, maanaam kon daal la xew ci asamaan juróom-ñaar nga xam ni la fa am yaatu na lool, yëpp yonent bi fekkee na ko, xam na ko, dund na ko ak gaaye, jiitu na leen julli. Moo tax nga dégg ba ngay wax naan wa taqaddamta li salaatin fa sallu kulluhum muqtadin wa antal imam, te la jiite yonent yëpp 124 000 yi. Maanaam mu xam jaamu Yàlla ñu jëkki asamaan yooye ci ay malaayik. Léegi nag ak julli yi ñuy def ci salaatu ala nabi, mu gis jaamu Yàlla yi daal, mu gis ni asamaan bu jëkk ay julli ka dafa nekk ak ay sabalkat, asamaanu ñaareel, asamaanu ñetteel, ñeenteel, juróomeel, juróom benneel ba juróom ñaari asamaan, ay malaayika la fees dell dell dell, ñi ñu ngay julli, ñi ñu ngay jàng alquran, ñi ñu ngay rukon, ñi ñu ngay sujjóot. Am na ñoo xam ne seen julli sujjóot kese la, ñii rukon kese. Léegi nag yonent bi wax dëgg Yàlla xaw na ñëwal nag xeetam wi, mu ne ah lii day bu ko sama xeet amoon. Ci biir loolu nag ci la ko Yàlla booleel ba tiyaabay juróomi julli yooyu noonu, muy jaamu Yàlla malaayika yi nga xam ni dañ doon julli. Ndax malaayika yi am na ñoo xam ne seen julli ñoom dañuy taxaw rek, dañuy taxaw rek di jàng alquran, duñu rukkoo, duñu def dara, loolu mooy seen julli. Am na ñoo xam ne dañuy rukkoo kese kese kese, raaki'an. Am na ñoo xam ne sujjóot kese la ñuy def, di wax subhaana rabbiyal a'la. Am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi ci toogaay rek. Léegi nag yonent bu bëgg loolu, Yàlla daal di koy jox tiyaabay mboolem jaamu kotu Yàlla ya nekk ci juróom-ñaari asamaan yi, Yàlla jox ko xeetam. Kon julli képp ku koy sàggane, maa nga koy yéexe, maa nga koy taf-tafe, maa nga koy boole, maanaam xeluwoo wala xamoo li xew. Léegi nag maanaam xikma bi nekk ci ñaari rakk yin ko def moom julli, xam nga am ñaari rakk toog taaya, bu dee julli ñeent rakk nga indiwaat ñaar sëlmal. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam dafa gis malaayika yi ci guddi rañaan gi, malaaka yoo xam ne ñaari laaf lañu am, am malaaka yoo xam ne ñetti laaf lañu am. Nga gis ni kon yor ñaari laaf ya, mooy xoolee mën nga ne mooy ñaari rakk suba yi, ñett yi mooy yu timis yi, ñeent yi mooy yi nga mooy takkusaan mbaa tisbaar. Yépp ba mu ko xoolee mu xaw ko yéem, Yàlla bool, Yàlla defal ko ko, xaajale ko julli yi, mu am tiyaabay malaaka yi nga xam ne ñoom na leen Yàlla bindi seen ay laaf ak leer ya nga xam ne moom la ñuy am. Ñoom malaayka yi suñ demee di yéeg ci seen jëf yooyu, Yàlla noonu lay yégalee réewu jullit bi suy julli julli yooyu. Ndax jaamu Yàlla gu nekk dafay kemoo ak maanaam nuuraani bi nga xam ne moom la malaaka yooyu doon am, su ko jaam bi dee def yooyu la ko Yàlla di bindal. Su ko defee nga xam ne jullikat képp kuy julli ñi nga xam ne noonu la ko Yàlla waxee, allazina hum fi salaatihim xaashi'uun, Nga xam ne bu ñu julli dañuy toroxlu, na nga xam ne yow am nga jikkoy malaayika, ndax malaayika yi seen jaamu Yàlla gis nga ko, ay jaamu Yàlla bu sellal lañ koy defee. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Boo xoolee Yàlla tamit dafa def malaayika yi seen laaf yi ñetti martaba. Yàlla defal la yow doomu aadama, yow xeetu Sayyidina Muhammad, maanaam sa laaf yi nga ci mën a naaw, sa laafu julli yi nga ci mën a naaw jëm ci Yàlla. Ndax bu fekkee julli nga julli suba, yor nga ñaari laaf, ñaari laaf nga naawe pour dem ci Yàlla. Nga julli julli tisbaar, nga jël nga ah tey dama bëgg, dama yàkkam ci ñeenti laaf yi lay jël, nga laaf, maanaam nga naaw ci ñeenti laaf yooyu jëm ci suñu borom. Timis nga daal di jël ñett yi, yow nga jëlaat ñeent yi. Kuy ziyaara ji juróomi yoon sa borom, wax dëgg Yàlla loo fa defati, ah fa tabaarakallah. Kon day boo defee julli gi nañ la ko waxee, wala aaya ji waxoon day daal di ñëw rek, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Kon bu fekkee yaa ngi julli ni mu waree rek, lu bon dootoo ko mën a def. Moo tax alladina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Soo jullee nag ci façon julli yii nag, ah li Yàlla def sa poos bi nag nga ciy cof di ci jox jaam yi. Bu ko defee nga bokk ci wa mimma razaqnahum yunfiquun. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Nettal nañ ci Sayyidina Aliyun munu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn bis ak muhajirin ak ansaar. Ñu bàyyi xel ne muhajirin mooy ñu jóge woon Makka, bàyyi seeni kër, bàyyi seeni tool, bàyyi seeni soxna, bàyyi seeni doom ak seeni xarit, seen ñi ñu miinal seen bien yëpp ñu bàyyi ko, ñoo ñooy muhajirin. Ñi xam nga ne diina ñor na leen. Waaye al ansaar mooy ñi ñu fekki woon, Madina, ku ci mel ne maanaam Abil Ayyub al Ansar yi nga xam ne dañoo génn seeni kër, xaaj seeni dépense, xaaj seeni tool, jox ko ñu leen fekk si ñoom muhajirin. Kon nga xam ne diine yàgg naa jaral gaa yi. Kon nag war nañu jàngat ci ñooñu. Tey kuñ fi nu woon li nga am ci ay tool, xaaj ko jox ko sa moroomu jullit, loolu sax ëpp na. Da ngay gis koo xam ne da nga dend ak sa benn waay, campagne jot na, nga yor ñaari tool wala ñetti tool yoo xam ne mënoo bayandoo yëpp, waaye néeguloo jox sa moroom, maanaam mu bay ci benn tool bi, bu déwénee mu delloo la ko, néegoo ko. Wala yor nga 2000 ci misaal, sa moroom a ngi nii boo xam ne leer na ne jokkul boppam tey, néeguloo ko lebal junni bi, waxuma la may da lebal rek ba bu jamono jotee mu maanaam mu delloo la ko. Nga gis ni muhajirin ak ansaar nañ doon dundee, ñun jullite tey war nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñoom sax dem nañu ba yëg ni bu lislaam daganaloon ñu mën a bokk jabar, ku ci am benn jabar pare woon ko pour jox ko sa moroom mu nekk jabaram, yow nga yor benn bi, waaye loolu nekkul lu dagan. Waaye ñoom seen lépp lañ seddoo ak waa muhajirin. Moo tax alquran tagg leen bu baax a baax. Waaw, alquran tagg na leen bu baax a baax. Su ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sidna Ali nee na ñu toog benn bis ak muhajirin ak ansaar, nee na yahud yi, benn mbooloom yahud daal di ñëw di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko ñu ngi lay laaj nga waxal ñu ay baat yoo xam ni Yàlla suñu boroom da ko joxoon yonent Yàlla Muusa, te mosu koo jox benn yonent boo xam ni ku ñu yónni la, mosu koo jox menn malaayka mu jege. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen laa ndax da ngeen di laaj wala laaju leen? Ñu ni ko waaw, dañuy laaj kay, donc dañu bëgg nga xamal ñu, maanaam waxal ñu julli yi, waxal ñu laaj yi, maanaam julli yi nga xam ne daal moom la Yàlla jox sa xeet wi, te joxoon na ko yonent Yàlla Muusa, waaye ni mu ko joxee sa xeet joxewu ko woon Muusa. Ndax boo xoolee Sayyidina Muusa mi ngi doon wax yonent bi ne ko naan Nattu naa gaa yi avant ngay ñëw, te xam naa ni sama xeet a ëppoon doole sa xeet, te diisoon na ci ñoom ba Yàlla di wàññil yonent bi ba mu des juróomi julli, nga xam ne moom la sax si Haaji Maalik naan sawaaba xamsiina fi ixlaasi muqtadin. Yahud yi ni ko tax dañu bëgg nga waxal ñu julli yi lan moo tax mu nekk tisbaar ak takkusaan ak timis ak yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen julli tisbaar boo xoolee mooy julli gi njëkk a julli. Mu ne ko bu fekkee ne dem na ba jant bi jëngar bi ko, maanaam jant bi jëngar bi ko mooy bu fenkee xam nga ni day jóge ci penku bi di dox mel ni ku jëm sowu, bu demee nag ba tourné ba nekk ci diggu asamaan si, loolu mooy zawal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waxtu woowu lépp lu Yàlla bind dana sàbbal. In min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, lépp lu Yàlla bind dana sàbbal. Waaye moo tax waxtu woowu ñu ciy julli tisbaar. Nga yëg ni tisbaar waxtu la woo xam ne bu jotee lépp lu Yàlla bind dana sàbbal. Kon yow doomu aadama mi Yàlla waxal ni la wala qad karramnaa bani aadam, war ngaa gore ba doo nangu yeneen rab yi nga xam ne Yàlla la leen bind te teral leen comme ni mu la terale, ñoom ñu ngay sàbbal Yàlla ca waxtu woowa, yow yaa ngi toog di xoole, wala nga nekk ci sa portable, baa nga nekk ci feneen, baa nga nekk ci sa liggéey ba mënoo koo bàyyi naan da ngay julli. Mu ne ko julli tàkkusaan waxtu la woo xam ni moom la suñu maam Aadama lekkoon ca garab ga, moo tax ñu ci julli tàkkusaan. Moo tàkkusaan mooy salaatul wusta, ñu bëri ci borom xam-xam loolu la ñu wax. Mu ne julli timis mooy waxtu woo xam, mooy waxtu bi nga xam ni ci la Yàlla subhanahu wa taala baale maam Aadama, mooy waxtu timis, moo tax dafa gàtt. Mu ne ko julli geewa nag mooy waxtu la boo xam ni ku Yàlla yónni woon rek daan ci nga daan julli, ku Yàlla yónni woon heure boobu nga daan julli, mooy salaatul mursaluun. Mu ne ko julli fajar nag mooy jant bi su fenkee dafay fenk ci diggante ñaari béjjënu seytaane, bu ko defee mu koy sujjootal bépp yéefar, maam dafay sujjootal maanaam jant bi ci diggante boobu. Boo xoolee ñi nga xam ne dañuy nekk ci yeneeni mbir yoo xam ne du yu baax, du yëfu diina, am nañu ci tànn waxtu yooyu du ko julli ngir rek ñoom. Donte nag salaatu duha mi ngi fi. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu li yahuut yi, ñu ni ko wax dëgg Yàlla wax nga dëgg, lii nga wax day noonu la demee. Waaw, mu ne ko nag lan mooy tiyaabay ku julli tisbaar? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen tisbaar day waxtu la woo xam ni jahannama dafa cay tàkk tàkk bu jéggi dayo, tàkk wu doy waar fa tabarakallah. Waaye amul benn jullit boo xam ni dana jullit tisbaar ca na ko Yàlla bëgge, lu dul Yàlla araamal na safara ca tàkk-tàkk boobu noonu ci moom. Moom gum jahannama mooy safara jahannama jamono boobu muy tàkk. Maanaam kuy julli tisbaar daal na nga yëg ni yow ñas jahannama di lakk seen dar, yow doo ca bokk keroog yawmal qiyaamati. Mu ni ko julli maanaam tàkkusaan, mu ni ko waxtu la boo xam ni ci la maam Aadama lekkoon garab ga ba Yàlla wàccee leen moom ak maam Hawa. Mu ni ko amul benn jullit bu julli julli tàkkusaan gii ci ni ko Yàlla bëgg, lu dul ni bàkkaar boo masa am dañ na comme ba ngay judd nga xam ni liir bu tey xepp nga indi woo fi dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jàng aaya ji ni xaafizu ala salawaati wassalaatul wusta wa qumu lillahi qaanitiin. Kon lii dafay dëggal ni tàkkusaan mooy julli diggu dóomu gi, mooy julli wusta gi, mooy salaatu wusta, doonte yeneen wax mi ngi ci. Mu ne ko julli timis nag mooy waxtu bi nga xam ne ci la maam Aadama tuube, Yàlla nangul ko tuubam. Mu ne ko amul benn jullit ci jullit yi kuy julli timis maanaam lu dul ni maanaam julli nga julli wusta ngir sàkku tiyaaba, muy julli timis laa bëgg a wax. Lu dul Yàlla nangul la sa tuub, bàkkaar boo amoon dañ. Mu ne ko nag Julli geewe, képp koo xam ne yaa ngi koy julli te di ci góorgóorlu, bàmmeel bu lëndëm nga xam ne suuf la fa nekk kenn xamu ko, na ngay nekk ci seen néeg rek, maanaam fay lampa ya, dellu wàccee rido bi, xëcc bunt bi mu lëndëm lool. Wala sax jamono boo xam ne weer bi dafa lëndëm nga génn, boo yorulee torche wala boo nekkoon fukk naa di tàkk ba yàgg mu coupé, da ngay gis ni yaa ngi ci benn espace bu doy waar boo xam ni yaa ngi xalaat lu nekk. Yàlla bu nekk guddi taw nag, yaa ngi xalaat daw ba dugg ci ndox wala nangam nangam. Lëndëmu bàmmeel nag, képp koo xam ne yaa ngi julli geewe di ko ca nañ ko bëggee, doo gis lëndëmu bàmmeel. Nee na amul benn jullit bu koy buy dox ñaari jéego mu lëndëm ci guddi mu dem julli ji geewa, loolu Yàlla araamal na ci moom lëndëmu maanaam bàmmeel ak lëndëmaayu safara. Ndax xam ngeen safara mii ñuy tàkk fii, gis ngeen ne yenn saa yi nga taal mu leer, waaye safara jahannam dafa ñuul kuk, dafa lëndëm. Te Yàlla dana la jox leer sooy jéggi siraat ci jamono yi boo xamee ne yaa ngi góorgóorlu ci julli geewe. Mu ni ko julli fajar tiyaabaam amul benn jullit bu koy julli 40 fan, 40 jours, un mois 10 jours, nga fexe ba julli fajar ca jàkka ja du la raw, julli fajar ca mbooloo ma du la raw, lu dul Yàlla jox na la nga dañ ci safara, mooy baraatun minan naar, mooy yow lista bu war a dem safara amut sa tur, far na fa. Képp kuy jullit wala képp kuy yéefar am nga ñaari tur. Sa wenn tur wi ñu nga ja bind diw kat, maanaam ma nga jëm aljana. Beneen tur bi ñu bind ci diw ma nga dem safara. Ngay jullit ngay yéefar, maanaam jullit am na këru safara, am na këru aljana. Yéefar am na këru safara, am na këru aljana. Loolu ñu bàyyi xel. Léegi ne yow soo dee góorgóorlu ci julli geewe, maanaam julli fajar ca mbooloo ma ba muy 40 fan yu tegaloo yoo xam ne benn rëccu la, nga maam fekk nga kàbbu armal ba benn rëccu la ci, maam yow amatoo kër ci safara ci misaal. Léegi nag ab jullit suñ ko xisaabee jaarle ko fu mu war a jaar bu mu dugg àjjana, këram gu mu amoon ca safara dañ koy jox di yéefar mu dëkkee fa. Kër gu yéefar gu mu amoon ci àjjana, yéefar amul àjjana place, dañu jël kër googu maanaam jox ko jullit. Kon jullit dina am ñaari kër aljanna, yéefar dina am ñaari kër safara. Moo tax Yàlla dana la bindal tiyaaba joo xam ne dana la yóbbu ba yow sa këru maanaam safara googu nga amoon toj nañ ko, léegi këru aljana la, nga am ñaari këru aljana.
Gaa yi ngi doxaan. Su gaa yi mbóot yi ma ne ñu ngi doxaan de. Ñu ngi doxaan.
Beneen bi ci des, doo yem ci loolu, yow mi fexe bay fekki jullit fajar maanaam lu man 40 fan niñ ko waxee, dana dindi ci naafiq, ndax loolu ko am loolu naafiq mënu ko.
Si am na léegi xam xool ko sax bi bu jëm ngeen jëm sax.
Bu fekkee ne yow naafiq moo ci dugaloon ba am ay fan daa arrêté. Bi mu waxee lii nag yahud yi ni ko yow saddaxta yaa Rasulallah, yow day dëggal nga. Léegi nag fa tabarakallah, xam naa ne laaj yi des na, waaye ñu taxaw foofu comme que dafa xaw a gudd. Xam naa beneen yoon incha allah ñu jëm ko mottali. Fa tabarakallah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.